Mu am sens ki ñu doon ngénte jot mbooloo mi fi toogoon ak ñi fi nekkul te dëkk ci biir dëkk bi ñooy ay waajuram, muy Kees suñu moomeel. Suñu nee Kees suñu moomeel, Kees waay la ñu waxal. Kon suñ ko ngéntee rek ba mbooloo mi ñëw, ñëpp toog, ñu apprécier ko, parce que je pense que ne tur bi tey ku ne gis na sa bopp. Waaw, message bi moom li may njëkk a ñi may njëkk a def appel rek pour diminuer xam yi nga xamante ne tey moo nekk ci kaw askan bi di ay jafe-jafe. Damay njëkk a fëgg ci bopp koñ yi nga xamante ni y a des personnes yoo xam ne tey suñu borom suturaal na leen, parce que ki nga dëkkal rek nga mën a dimbali, parce que ki nga dëkkal mooy sa mbokk. Mais ñàkkul umpul kenn ku ci nekk ci ñun gox bi ñu dëkk muy Thiès, mu am 56 quartiers, xaw ma 59 quartiers du moins. Ku ci nekk quartier bu ci ne boo ko limee am na benn nit koo xamante ne suñu borom séddale na ko loo xam ne mën na cee dundal ci doomu aadama yi. Déjà la majeure partie de la jeunesse, xam nga tey marché Sam boo yee ngay seen ñu fay jaay tant embouteillage baa ngi am, ñuy am ay revenu ba dem ba cotiser benn 150 000 wala 200 000. Li ñuy calculer mooy au lieu 200 000 bi ñu toogaat foofu pour def ko 1 million, dañ naan nañ jël gaal gi dem, parce que les conditions ne sont pas réunies. Beneen bi ci des muy le problème d'inondation à Thiès bi nga xam ne mën na régler le problème de la jeunesse à Thiès, parce que bassin de rotation bu Kisane boobu, j'insiste et di ci persiste que ni nos autorités nañu jubal ci bassin boobu, parce que tey bassin de rotation boobu li ci ginnaawam c'est 10 000 hectares. 10 000 hectares yooyu tey bu ñu ko ubbi woon def ci micro, comment dirais-je encore, projet agroforestier wala ay micro jardinage, je pense que ni dina régler. Mais problème bi yëpp xam nga lan la? Parce que dañoo tàmm, Sénégal yi dañuy tàmm dem bitim réew, dégg euro, dégg dollar, surtout ma jeunesse bi loolu moo la ñu impliqué wu. Euro, dollar daf leen a jaral lu nekk. Mais tey ce projet là bi may wax ni dans l' agriculture ou bien dans l' agroforestier, suñ ko impliqué woon def ko ci biir askan bi, woo jeunesse bi, jeunesse boo xale boo ci woo tey ne ko dinaa la fay 300 euros, c' est 250 000, 254 000 environ. Xale boo fi jox 200, 300 euros, bu wàccee li muy njëkk a def bu ñëwee day gis benn copain ne ko: "Mais grand, man fay ma nekk ay euro la ñuy fay." C'est-à-dire le mot euro ak le mot dollar cause problème. Cause problème. Comme la wax kon ça cause problème. Il faut que ñu dem ci orientation boobu ba problème boobu dañ ñu mën a demaat ci leneen. Loolu mënul ñàkk.
Mais est-ce que jotul kon ñu créer suñu euro sénégalais?
Non, xam nga boo ko créé tamit, boo ko xoolee créé tamit ni muy conversion mooy problème bi. Foofu la problème bi ne. Mais problème bi mooy mën nañ ko Babacar micro agroforestier bi bu ci xale yi liggéey, je te jure laa la wax, comme je l'ai dit tout à l'heure, salle Sams rek tu peux utiliser minimum 50 jeunes. Salle bi ni mu toll noonu, 50 jeunes yoo xam ne ku ci ne ci micro jardinage la liggéey, ci li muy liggéey micro jardinage, revenu bi mën na nekk 1 million par mois. Ñoom ñëpp ku la ci liggéeyal 1 million par mois nga génne ci 250 000 francs fay ko, kooku dina demati.